Jigéen Njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre. Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rip. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.
Kewel Info di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen di ziar ñëpp ci àjjuma ji. Di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine Moustarchidaty, di nuyu kilifa dina yëpp. Tey ba tey ñu ngi fi ci service des mines, ñëw seet si Père Abdou Bakhoum. Kon ni ma ko waxee rek, nekk manager Ama Baldé. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Gannaaw bañ bëree combat ak Modou Lo, mu nekkoon le 5 novembre bi passé, mu nekk journée Luc Nicolaï, di ko félicité waat bu baax a baax, di encouragé ki nga xamante ni moom mooy Ama. Maa ngi leen nuyu, Père.
Maa ngi fay bu baax, di nuyu Sénégal, di nuyu bu baax waa Pikine, nuyu waa diaspora bi, di ko amal jàmme yaay jàmme ak sama boy yëpp, maa ngi nuyu ñëpp.
Père, daa mel ne voix bi ba tey dañagul de.
Non, dañu ba xam nga fatiguement yi des na rek. Xam nga lamb moom avant la ak pendant ak après. Bu fekkee ne nag da nga war a def li nga war a def naan man maa ci yoon, da ngay gis ne même mbër yi, pour ñu jot sax seen reliquat complet, il faut ñu def seen dernier jàkkaarloo. Mooy dernier jàkkaarloo bu ñuy def ci sponsoring bi. Yooyu bu xasee jeex nag, jeex na, doo c'est fini, dootoo def ak moom dara. Mais ba léegi ñu nag promoteur bi, contrat yi ñuy lié woon ba léegi sax des na, ndax defaguñu seen dernier jàkkaarloo. Moo tax ci yooyu la ñuy dox ñu.
Kon contrat bi dafa am dernier jàkkaarloo.
Il faut am na ko, waaw.
Loolu moom moo tax li ñu la war a jox seen reliquat.
Waaw, mais loolu mooy comme signature contrat yi ñu doon def bi ci mujj ñu ba doon def TFM te ñu mujj indi ko cosaan boobu, moo dernier bi nga xam ne moom la ñu war a face à face.
Mooy bi ngeen ñëwulee woon.
Waa combat mooy bi ñëwul. Bii nag itam dañu ko def face à face après combat.
Mais est-ce que tamit loolu ngeen ñàkk ñëw boobu, loolu du am benn impact ak waa CNG?
Ça n'est pas ci, non, loolu seen yoonam new ci loolu, sponsor bu rek la.
Mooy face à face bi ngeen defoon tey.
Waaw, ak bii di ñëw it.
Loolu sponsor yi la.
Sponsor la.
Kon loolu tax Ama ñëwul.
Non, demewul noonu sax. Ama dafa amoon ci leen lu mu nekk rek, parce que bi mu jógee itam mënuñoo wax lépp daal, loolu tax ñëwul.
Mais père, ba Ama daanee nan nga yeewoo? Ba bañ daanee Ama nan nga yeewoo?
Waaw, li nga wax nii loolu waroon a am ba mu daanee nga la moo waroon a am moom, loolu waroon a am. Fekkee ne làmb dañoo jaar ci fi ñu waroon a jaar ñëpp, ñu làmb moccee làmb entier ñoo waroon a wax Modou Lo wala ñu def lu Modou Lo daanoo.
Kon da nga jàpp ne waa làmb ñoo sot Ama.
Non, waxuma ne dama loolu, dama ne làmb bu ñu defoon li ñu war a def, Modou Lo warul daan.
Bu làmb defoon li ñu waroon def.
Modou Lo waru am ndam.
Ndax lan?
Waaw, parce que arbitrage bi baaxul, ni ñu ko toxal baaxul. 5 ans nga topp ko, di la neex nga def ko, traîner làmb ji, ñëw ba ci digg làmb ji, daw di làqu ci ginnaaw arbitre yi, arbitre dox sa diggante yoon bay pousse Ama naa ko bu ko laal, amuñ ci droit.
Arbitre yi ñoo def loolu.
Si takk alasto boo xam ne këram la ko takkee, c'est interdit nga takk alasto di bëreeg moom, parce que boo ko takkee sa loxo moo demee am punch. Mu takk ko këram indi ko, dañ ko war a takki. Mu takk ngemb loo xam ne musóoru jigéen la, nga xam ne daanaka musóoru jigéen la, ngemb li baaxul.
Mais est-ce que loolu du tegtal ci moom?
Ñu bëre ba ci biir géew bi, kenn amul ndam, ba ci biir saako yi. Yaa ngi seetaan Balla Gaye numéro 2 ak Eumeu Sène seen dernier combat, dañoo xeex ba dugg, Eumeu Sène dugal tànkam ci saako yi, arbitre arrêté na, ñëwaat leen, defuñu ko, mën naa la ko won.
Kon da nga jàpp ne arbitre yi tamit ci ñi yàq làmb Ama.
Ñoom ci lañu bokk, le premier surtout.
D'accord, mais père, ñu gis ni kon li nga wax, combat bi dafa taxaw, yéen a yor communication bi, yéen a jaay combat Ama Baldé, dem ba Modou ne day jël day bëre benn yoon, rien que pour wax ji ngeen dem mu dem. Tey Ama daanu, ñëpp seen xel dem ci Abdou Bakhoum ci côté communication am ak lim naan Modou Lo, Ama Baldé bu ñu yeewoon sax bëti bu ñu ko léegi Modou Lo da koy daan. Yooyu yëpp tey gëm-gëm boobu nga amoon, après lan la lu xew?
Naa bëre benn yoon rek génn ci, kon na doon a bëre. Lan moo tax mu bëre naa bëre rek génn ci?
Kon moo doon yàq làmb ji rek. Xam nga, su ma sañoon sax Modou Lo kenn doon ma wax ci ay waxam, parce que safuma wax, du wax dara. Da ngay wax li nga xam ne loolu la làmb laaj, ñu interprété ko, defee ko nu ne. Bu ma sañoon, Yàlla xam na ne à partir d'aujourd'hui kenn bañati ma laaj ci moom, parce que duy référence su làmb ku ñu war a xool ci làmb, man boog man.
Ndax lan, père?
Voilà, exactement, loolu man maa ko xam, te nitu làmb yi xam na li may wax ni, xam nañu ko ñoom. Mënoo yor benn combat, ñu ne da nga yor couronne roi des arènes, wala da ngaa bëre, bërewaat, bëre, bërewaat benn yoon, mosoo def li ngay def, nga di ko def, dawloo combat pendant 5 ans, lu ne nga dugg ca, ñëw ba ci diggéew bi sax di daw Ama.
Di ko Est-ce que dafa concentré woon?
Non, ban concentré wu? Looy daw laqatu ci arbitre, arbitre yi di la jàppale. Doomu ñoxor jooju dëkk Géejawaay, xaw ma Thiès, xaw ma bàyyam day sama xarit rek, waaye kon dina am fu ma jaar ak moom. Ñoxor dafa gaañu, arbitre la, xam naa ko bu baax. Ba mu gaañoo jóge naa fi dem ba këram, mais bu doon loolu am naa feneen fu ma jaar ak ñoom.
Ñu gis ni Modou dafa daan, yéen ñëpp ñii naan dañ koo sot, ñii naan Ama dañ koo sot, te Modou Lo gis nañ tey slogan bu mu indi, takkul deful dara, mais dafa ñëw tey takkul dara, ñëpp xam ne day jeexaat ak Ama Baldé. Est-ce que tey loolu nekkul ni mystique tey favoriser wul mystique, takkul deful dara, loolu noo ko gisee?
Non, dama gis dara. Xam nga kenn moo gën a foofu, moo dàq moom mooy maanaam encouragé, moo gën a am doole ci àdduna tey jii, muy Macky Sall. Encouragé Modou Lo, félicité na ko, jeex na.
Kon nga jàpp tamit gouvernement bi.
Non, xaw ma, dama ne la Macky Sall félicité na ko.
Daa félicité Modou Lo.
Waaw, doy na, baax na, li ci des doy na. Mooy chef de l'état, bu ko félicité rek baax na, doy na.
Père, ñu gis ni ba tey kon ni nga wax, dégg nañ ñi nga xam te ne ñoom ñooy magu Pikine yi, ñu ne Ama Baldé combat am amul kenn ku jug ñëw ci ñoom wax ak ñoom ci kiiwu Ama Baldé. Dégg nañ keroog ñoom ñu wax ko. Lan moo tax loolu que tey Père Abdou Bakhoum seen 200% bi lu muy ngand ngand magu Pikine yi, lan moo tax defoo leen démarche ñoom ñu ñëw assister ki nga xam te ne moom mooy Ama Baldé?
Non, ñun duñu def noonu dox, loolu mosul am. Dañ daan woote réunion, ñëpp dem, mais buñ demee ba combat ak Ama Modou Lo taxaw 5 ans, ñu bari dem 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 ba ci biir, Modou Lo bëgg a jël combat au niveau de Pikine, dem jëli ko fa, ñu may ko opportunité bu bëri ceeg moom. Léegi Yàlla dogal ñu dem ba ci biir, ñoom ñu ne ku am sa kër bàyyi nga yóbbu. Kon kay bennoo amatul, ñaaroo amul, ñettoo amul, ñeentoo amul. Kon ànd ba anamu ku am sa kër bàyyi nga yóbbu. Nañ jël combat, jël nañu. Dem nañ sax ba dégg nañu waxtaan yi, mag ñi waxtaan nañu, waxtaan nañu, loolu lépp ñoo xam. Mais ñun loolu intéressé, xam nga li gën a intéressé Pikine, gis nga stade bi ni mu meloon. Ku ñemee combat tëgg sa mbër Modou Lo mii, nañu ko jox beneen combat, ñuy jaay billet 10 000 francs, lamb ji 5 nit du ko am, parce que Ama la nit ñi doon topp, moo tax ñu dégg billet 10 000 francs, billet 55 000, billet 50 000, billet 200 000. C'est la première fois du monde entier lamb am ñu jaay loolu. Kan moo ko war a? Ama Baldé. Ama nag bëre nañu, am na ndam, amul ndam, ñàkk loolu nañu, mais man li ma am, man xam naa am naa ndam, parce que combat bi dañu ko bëggoon a dévier, yóbbu ko feneen, mais xeex ak ñooñu ba jëlaat sama combat. Man am naa ndam man.
Kon donc ku am sa kër bàyyi nga yóbbu, kon donc léegi loolu tax kenn ku nekk na dem sa yoon boobu.
Waaw, ñoo xañ na loolu la, mais ñun daal li ñu doon jàpp daal mooy Sénégal gépp ñu ànd ci ñun tam ba at bi soufflé, Ama fay des ak Modou Lo.
Mais est-ce que nekkul wax ji moo tax tey Pikine polémique bi bari?
Non, loolu moom ñi ko def ñëpp xam nañ leen, ñi ko def ñëpp xam nañ leen. Ñun mosuñoo génn Pikine dem ci benn écurie à dehors de Pikine. Man boog, man laa wax, man écurie Pikine mosuma ànd ak kenn ku du mbëru Pikine. Xëy na bari na ñoo xam ne sax ay mbër la ñuy jóge nañ ci Pikine fii dem ralli yi ci yeneen écurie, mu naqar yi ñu daw dellu si waat, ndax ku wolof Njaay ne ku wàlli sa daa tëggul. Ñun dañoo jàpp ne naka jekk, man dama gëmoon ne xale yi nga xam ne mooy yi ma am Pikine, jàpp naa ne yàgg-yàgg ñu sori ci làmb, moo tax man mosuma génn.
Léegi ci côté 200% bi, lan nga ci wax?
Non, 200% moom dañ nañu am nañu ko doon véhiculé, ñoo koy wax, dama nga laaj leen ko. Man woo nañu ma en tant que mag, ma ciy dem. Waaw, am na sorte yoo xam ne mbër def na ko, ñàkk ko, ñàkkaat ko, ñu àndandoo takkoo, mu dem am ndam. Ci soq nag la commencé. Bi mu commencé soq soq, Yàlla dogal na amu doon ndam, mais ñëpp àndoon nañu ak moom, gunge ko, yéene ko mu am ndam. Yeneen combat yaa ngi ciy biib, kattanu Yàlla yi ci sunu kanam, dañu ñaan rek li ci sa kanam yëpp ndam nekk ndam. Man ba man moom lay ñaan man. Combat yi nga xam ne moom doomu la waa Pikine yi moom la ñu am, yal na leen Yàlla ñoom ñëpp defal ñu am ndam ci barke Nabil Moustapha. En fond de cœur laa koy waxee. Ñi ci des yëpp, yal na leen may ñu daan jël yu leen neex ñu daane ko doole Cheikhul Khadim.
Ama daan polémique bi bari Pikine, lu tax loolu?
Na ban polémique la?
Ah, polémique bi bari na de.
Na polémique, ah man de dégguma polémique, man waxuma polémique, man toppuma kenn, jiiñu ma kenn. Yàlla laa àndaloon doon ko ñaan Yàlla, Yàlla moo doon maye, may na Modou Lo ñu jox ko victoire. Ama na dem liggéey ji, xale la.
Ñu gis am na beneen combat bu topp si ñoom, mais est-ce que nekkul tamit psychologiquement Ama Baldé, dégg nañ ay njegenaayam ñii naan Ama dafa blessé, dégg nañ démb Jules Baldé génn wax lu mel noonu, mais en tant que manager loolu lan nga ciy wax?
Non, man bu ko amee déclaré wu ma ko. Man su ma ko déclaré woon baaraamam donc bu doon sama baaraam la fa du bëree, parce que Modou Lo daf ñooy xañ na mu daf ñoo yab, mais am na tax mu yab ñu. Man nag gone dama yab. Bari na loo xam ne ni tey parcelle gee mu nekk mbër bu fa accéléré ak caar ginnaaw Yàlla, man sama loxo ngi ci biir. Génn góor rek daan na wax ne xale bu xamee bëri dañ koy nettali, xaw ma lan yooyu yëpp façon yooyu ay kii la. Man yegguma foofu, dama gis ne rek bëri bëri la, te ki nga yéene mu am ndam, nga yéene ko ëllëg mu am dara ci làmbam, doo am combat moom naa ko ne yàq combat wala fu ne nga kañ kañ aw fa ba xëñ na yu ci bëree bëri am. Man su ma xamoon ne dara da koy métti du bëre, parce que kenn yàbbu ñu mën a tax sama mbër feebar, ma ne dafa feebar, yóbbu ko hôpital mu feebar, nga ne ma koy bëri loo, loolu mënul nekk.
Kon yow loolu yëgoo ci woon dara?
Xaw ma ci dara, Yàlla xam na ko.
Ama ban erreur la def ci combat bi?
Erreur bi mooy tic tac tactique bi nga xam ne moom lañ ko waxoon. Waroon naa mën a dóor Modou Lo mu daanu.
Mënoon na ko.
Dóor mu daanu.
Modou Lo.
Ah waaw, xaw ma wax rek combat bi boo paree nga teg combat bi. Modou Lo bi ñuy xëyee kon moo jokke cokkaas.
Non, Ama dóor na mais.
Xaaral rek, dama lay wax nga teg, boo demee nga teg say photo. Kon moo jëkk a cokkaas Ama. Kan moo mam doom dox ci kaw Ama? Modou Lo. Modou Lo avant muy song jël na ñaari coup, loo wax mu song.
Mais Ama tamit jël na ay
Ama dafa jël coup, wan ko ne damaa jël coup, génn xëcc ko ni mu xëcc woon Malick Niang. Malick Niang bi ko Ama xëccee da ko dóor coup, Malick Niang kawote mu fàq ko. Modou Lo bi muy dàq si Ama di dem di ñëw, Ama daa dajeeg moom, dóor ko coup mu rëpp, dolli ko beneen, mu xam ne aar xeebu song mu song si Ama. Modou Lo kañ la ma sa song?
Mais Modou Lo ñëpp xam nañ dafa mën a bëre de.
Song non, coup la jël, jël song si.
Mais ni mu daanee Ama.
Non, dama ne ñoom ñaar dañoo ànd mbortu colal, ci gën a diis mooy gën a mujj a jóg. Colal bi ñu def ci boori saako ya, Modou Lo gaaw a rocc parce que moo gën a woyof, loolu waral mu am loolu. Crochet bu mu am sax ci ndigam da ci teg loxoom rek tombe nag Ama jël nañ del na ko deux 22 coups, mais man su ma ko woon, su ma ko dóoree ñaari coups ñu ambulance jëlee ko fa.
Ambulance.
Moo ko yóbbu.
Mais père, dafa mel ni Modou dafa daan Ama, mais ba tey yow nangu woo ne Modou daan.
Loo daanul kenn lu mu daan.
Ah père, la moo tax daan?
Eh itam.
Te Modou daan.
Règlement yi Modou Lo bëree du yoon.
Yan règlement la bëre?
Ngemb li amul droit bëree wala. Elasto war koo bëri waale. Géew bi fi ñu bëree jël fa temps bañ fa toog, arbitre daa war a atte dellu si waat leen.
Mais ma yaakaar ne règlement dane comme Modou Lo ni mu jekko.
Kenn mënu koo dindi. Li may wax ni waa CNG dañu koy seetaan, kenn du ko dindi.
Mais règlement waxul ne mbër soo ko jekkoo.
Yow sax waa CNG lay wax, xam nañ li may wax ñoom.
Mais règlement tey CNG waxul ne boo jekkoo mbër.
Seen bureau wax laan ko ñuy dégg ñoom.
Ok, lan moo tax Modou daan Ama, mais affaire bi dafa la metti, lan la lu xew?
Non, parce que Modou Lo amul njëriñ làmb fi mu ne.
Ah, Modou mi nekk roi des arènes da waxoon na ko nag de.
5 nit lay indaale ci làmb jëm, amul droit sax fay ko.
Ñëw nañ.
Waaye itam dama bàyyi waa Parcelles ngay xool ak waa Pikine fañ nekk. Tribune bi Ama ba ca tribune, ba ca tribune, ba ca billet 200 millions Ama la ñu Ama ko feesal nga may Modou Lo itam ama leneen.
Léegi Ama benn combat moom moo ko dese mois de janvier. Ci côté préparation bi, est-ce que tey mën nañoo xaar Ama bi ñu xamoon mi doon bëreeg Papa Sow, Malick Niang ñëwaat?
Temps bi jeex na, maanaam temps bi jeex na. Dañuy ñaan Yàlla rek ñu ñëpp ñaari mbër yi wér ci kàttanu Yàlla. Bu ñu wéree rek, incha Allah, Yàlla mën naa dogal mu ñëw muy Modou Lo, muy yëkki nu mu tuddati Gris Bordeaux, muy ak ku mu mën a doon ci kàttanu Yàlla. Damay ñaan mbëri ku ci bëri sa ku wér wér pelek doo ko bëri si.
Wër plein.
Pelek doo ko bëree.
Kan Ama?
Dama ne ku ci ñaan, dama ñaan mbër yi ku ci bëri si, Yàlla may la wér pelek nga doo ko bëri si. Waaye li ñuy doon préparé rek la ñuy préparé, lépp ni ñu doon def rek lañ doon def.
Mais ñëw ba ci biir làmb ji, ay nit yàqal la ko moom, loolu moom faat na. Xanaa mu ñu yóbbu sama bakkan, waaye loolu dootuma ko seetaan. Loolu jarul tisli sax. Waxuma la ñuy génne ma làmb ji, mais sama bakkan la ñu jël bu boobaa. Maa la wax loolu te dañ ko gis.
Ok, le 12, Eumeu Sène Tapha Tine, noo gisee combat ba mu jeex?
Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Eumeu Sène, Yàlla may ko ndam lu leer.
Kontaan naa ci yow.
Merci beaucoup.
Ay ma jigéen njaay yaa jërë tëggal. Ña nga jëm arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa. Ku tëgg loolu? Ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.